Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek la inde quotidien yéen kay, dañ koy do rek yéen kay bi di Le Populaire mi daal di xëy fësal rek juróom-ñaari charge yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngay tongaamu baax njiital réew mi di Macky Sall. Ñu fàttali leen nag Assemblée nationale ni ki démb daal dinay adopté nag li nga xamante ne moom mooy loi amnistie bi. Ci diggante nag boobu les votes, 94 voix contre 49 voix, 3 yi nag dañoo lànk ne nag duñu voté. Ba tey rek enquête yéen kay ni ki tey jii mu ngi daal di xëy fësal nataali kii di président de la République Macky Sall ak PDS bi nga xamante ne rek daanaka jamono ji daal dina koy sës ci miir bi. Loi amnistie bi nag daal dinay jàll sans difficulté ginnaaw rek bi ñu voté ci lu toll ci 94 yoo xamante ne rek ànd nañ ca, 49 yi rek ñoom ñoo ko daal di bañ. Ba tey rek kii di El Hadj Malick Ndiaye nekkoon ci parti bi ñu duppee ex-Pastef la mu daal di xam ne seen noonu daal jamono ji mu ngi ci biir opposition bi. Ba tey rek li nga xamante ne rek yéen kay bi di enquête daal dina koy fësal rek mooy mbir mu doy waar moom moo daal di am ca njëriñ fi ñu dippee nag diwaan bu Thiès. Ab nit moom moo rey nag lii di xaritam ba noppi rek dugal ko ci saako sànni ko ci teen. Jamono ji nag daal dinañuy gis boobu leen ñëw yéen kaay bi di L'Observateur xëy na nag daal di ñëw ci xëtu njëkk yéen kaay boobule la mu daal di fësal rek ne na kii di Macky Sall nag daal dinay jël ab datu élection yi nag jàpp na ko niki 24 ci weeru mars 2024. Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek dafa daal di moom jàppoon niki 31 ci weeru mars bi ngir ñu amal ci élection yi, waaye kii di Macky nag daal dina koy indi rek ba 24 ci weeru mars bi le. Waaye Macky Sall ci jëmmi boppam rek jamono ji daal dinay def ab séparation ci diggante conseil des ministres. Kii di Sidiki Kaba nag la ñu daal di tabb rek comme premier ministre. Bu ñu jugee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci Le Réveil yéen kaay mu ne PDS grand perdant, maanaam daal PDS moom moo ñàkk nag ci boobule mbir, ndax kii di Macky Sall ci jëmmi boppam sax ñii di conseil constitutionnel di juróom-ñaari sage yi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa daal di nekkoon daal dinañuy sànni nag lépp loo xamante ne rek dialogue national bi daal di woon na koy wax, maanaam datu 2 janvier, datu 2 janvier, datu 2 juin bi. Waaye nag fukki candidat ak juróom-ñeenti kese rek lañu retenu. Kii di Karim Wade moom bokkul ci yooyu lay jongante. Ba tey rek kii di Macky Sall daal dinay jeexal mandaam niki 2 fan ci weeru avril, waral rek mu daal di jàpp datu élection yi niki 24 bi ñu ne ci weeru mars bi. Les Échos yéene kay nag xëy na daal di fësal rek vote yi nga xamante ne namu nañu ko amal niki 24 ci weeru mars bi, mu nekk nag vote boo xamante ne dafay tombé daal ci biir koor gi. Sage ci seen jëmmi bopp nag imposé nañ seen doole, waaye candidat yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñooy daal di valider. Kii di Amadou Mame Diop moom mooy nekk président le 2 avril, maanaam bu mandat Macky Sall daal di jeexee. Ba tey rek gannaaw panel ma nga daal di xëy fësal rek dénouement bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall daal di def ñeel élection présidentielle yi nga xamante ne rek jàpp nañu ko niki 24 ci weeru mars bi. Kii di Macky Sall, Amadou Ba nag ñu ngi koy jaajëfal mu daal di dem rek ci campagne électorale. Conseil constitutionnel nag daal di ne maintenir fukki candidat ak juróom-ñeent yi nga xamante ne rek pare nañ pour daggaan baatu askan wi. Le Quotidien yéeni kay moom itamit xëy na daal di fësal rek nataalu juróom-ñaari charge yi nga xamante ne rek jamono ji ñoo daal di bloqué Macky Sall ginnaaw rek bi ñu rejeté la tukkee ca dialogue ba. Macky nag ci jëmmi boppam jot naa jàpp 24 ci weeru mars bi ngir amal ci jongante présidentielle. Kii di Sidiki Kaba nag moom moo remplacé Amadou Ba ci bopp premier ministre bi. Le Mandat yéene kay moom tamit rek xëy fësal décision bi nga xamante ne moom moo tukkee ca conseil constitutionnel ñeel boobule dialogue nga xam ne kii di Macky ci jëmmi boppam rek dafa jëloon ab dogal nag yóbbu élection yi niki 2 juin, waaye mbir mu nu mel conseil constitutionnel daal nee na ko du am tey du am ëllëg, tax rek mu daal di yóbbu élection yi niki 24 ci weeru mars bi nag lañu koy daal di rek amal. Ba tey rek Walf Quotidien yéen kaay moom tamit xëy na daal di fësal rek processus électoral léegi daal jeex na, kenn ku ci nekk rek lépp loo man tey mu daal di leer, ndax kii di conseil constitutionnel nag dafa bëgg a sauver Sénégal waaw wala déet, lu mu ci mënti doon rek Macky jàpp ne élection yi 24 ci weeru mars bi ñu nekk gouvernement bi nag daal di nañ koy dissoudre. Premier ministre Sidiki Kaba moom moo remplacé nag lii di Amadou Ba. Ñu fàttali leen loi amnistie bi nga xamante ne rek Pastef nag daal dina koy bayal, nekk na mbir moo xamante ne rek mbir bu doy waar la, naam sax voté nañ boobule loi ba jàllale ko, waaye daal li ëpp 45 rek ci ñoom ne nañ nag duñu nangu mukk boobule loi. Ba tey rek Indépendance moom tamit rek mi ngi daal di xëy fësal rek imbroglio total dëgg rek mooy élection présidentielle yi nag jàpp nañu ko rek niki 24 ci weeru mars bi ñu nekk. Mbir mu nu mel nag kii di chef de l'État moom rek.
Moom moo ko daal di def. Ba tey bu ñu jugee ko foofu, dañuy wax verdict yéen kay. Sidiki Kaba moo remplacé kii di Amadou Ba ca bopp premier ministre. Député yi nag ci seen jëmi bopp rek daal dinañu voté nag loo de loi lii di ñu dëppee loi amnistie bi nga xamante ne rek jamono ji crise politique dëgg rek moom moo am ci scrutin bi nga xamante ne jàpp nañ ko 24 fan ci weeru mars bi ñu nekk. Le Quotidien yéen kay moom tamit rek xëy fësal nag Conseil constitutionnel en mode sabotage. Loolu daal la def ginnaaw bu ñu jàppee ñoom ci seen jëmmi bopp 31 fan rek ci weeru mars nag, mooy ne nañ day tombe li nga xamante rek moom mooy bésu Pâques, waral rek ñu daal di jël nag moomu li mbir daal di koy toxal. Ñu fàttali leen nag article L0 bu 137 dafa sàkk woon ci délai bu toll ci 8 fan rek laata élection yooyu di am, il faut que ñu imposer benn candidat wala ay candidat ci seen jëmmi bopp rek ngir ñu amal nag lii di campagne électorale. Waaye boobule campagne daal mu mel ni ci biir weeru koor gi rek lañu koy daal di def. Ba tey rek laaj bi samp rek moo di nag bu fekkee 24 février wala kii di président moom la daal di tànn, waaye nag bu fekkee Conseil constitutionnel 31 mars rek la daal di tànn, waaye nag lu mu ci muntu doon rek ban date la ñuy amal yooyu de joxante mu ngi ne fàng ci xëtu njëkk yéenekaay bi di Le Quotidien. Le Soleil yéenekaay nag daal dinay xëy rek def ab rebondissement ci maître Sidiki Kaba ak datu élection présidentielle yi nga xamante ne rek daal di woon nañu koy def nag li ko daal di nañ koy def jamono ji. Kii di Amadou Ba moom nag Sidiki Kaba moom moo ko daal di wutu rek ci bopp boobule poste. Teral yéenekaay moom tamit daal dinay xëy fësal rek nataalu Sidiki Kaba mi nga xamante ne rek moom moo nekk premier ministre ginnaaw bu mu remplacé kii di Amadou Ba. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di addu rek ci Express. Moom nag la mu daal di xam ne mooy adoption bi nga xamante ne def nañ ko loi amnistie bi, mu nekk nag mbir moo xamante ne niki démb rek daal nañ koy voté foofa ca Assemblée nationale. Sonko ak Pastef ñoom ci seen jëmmi bopp daal gore nañ ba xëy dee, maanaam daal voté wuñ benn yoon boobule loi. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax ci Bés Bi Le Jour, mu daal di ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yi. Juróom-ñaari sages yi nag daal di nañ koy jàpp, mu nekk campagne boo xamante ne rek ci biir weeru koor gi nag lañ koy daal di amalee. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax ci yenn kaay bi di Le Regard, mu xëy daal di fësal rek nataalu juróom-ñaari sage yi ak kii di Macky Sall. Ki nga xamante ne rek moom mooy Sidiki Kaba moom moo nekk premier ministre bu Sénégal jamono ji. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy waxaat rek ci yéenekaay bi ñu dippee nag Tambour, daal dinay xëy fësal rek mat nataalu Macky Sall mi nga xamante ne daal dinay desu lii di gouvernement bi jamono ji. Nag mu mel ni rek kii di Amadou Ba ma ngay waajal bu baax ab campagne.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal, te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.